Ñu naan règlement, règlement bi, mais règlement bi dañ ko jàng, dañu ko xam, dañ ko bind noir sur blanc, ñu xam ko. Ñun ménage duñu yàq lamb, dañu wax dëgg, xam nañ texte yi. Bu ñu nee déglu la preuve, ñaata lamb la ménage defar fii, ñaata lamb la ménage defar fii, kenn yëgu ko.
Bari na.
Nañ jox cër nit ñi, kenn koy jox la cër, c'est trop, c'est trop, voilà.
Loolu mooy yoon.
Voilà, Pala.
Jërëjëf.
Beneen ba mooy maa ngi sant vraiment Pambay, maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax Pala li yombul, nit ki génne alalam ñëw wóolu la, jox la, teg ci sa loxo, teg ci sa loxo, loo def doy na ko. Loolu wax dëgg Yàlla man sama ko tedd.
Wax na fii si yow wax yu rafet.
Wax dëgg Yàlla li mu def seet na sama xol bi këpp. Gërëm naa aussi nag famille lamb yëpp, parce que gis naa kenn ku ne mi ngi ne sama loxo ngi ci, gis naa li ma jàppale. Burxaane ngi nii toog, li may fa la ko fekk. Règlement dafa am lu may menacé bi, mooy li ma wax ba léegi nii. Mbër mi amuñu droit bu dee jaar fi, amu droit bi ñu ko may mooy bu fi jaar, bu boo fi jaar ñu notifié ko, mais waroo ko def franc de porte, c'est pas normal, parce que règlement waxu ko.
Président, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Paala.
Mais li xew ci géew bi lan la?
Li xew ci géew bi mooy mbër mi sentirul duggee ci buntu bële, ñu ne nañ ko ubbil feneen pour mu dugg fa, am na ci droit. Lenn rek lañ koy tere, dem ci camp adverse bi. Muy ñëw bëgg a dugg, ñu ne du dugg foofu. Ñu ñëw bëgg a ubbi fii, ndooy boole maak alkaati yi, alkaati yi ñëw di ma torpiller, di ma def lu nekk. Léegi ñu ne kon na ñëw fii dugg fii, ñu ne foofu tam du fa duggee. Léegi Léegi nag ñoom, au lieu ñu ut jàmm ci làmb, ñoom ñooy créer boucan yi, parce que mënoon naa dugg ba mu jeex, kenn du xam sax lu xew ci làmb ji.
Loolu du yoon.
Waaye fexe ba nga alkaati jóg, ñëpp jóg, kenn ku nekk di xëccoo, ñuy puusante, loolu rafetul. Te ñii des fois dañ leen di jox cër, cër bi ñu leen jox dañuy dem ba abusé, dañuy dem ba abusé mel, parce que yëf yi dañ la koo dénk, mais moomoo ko. Te it gënoo fee aay ba
Dama dégg ni mbër mi bëre grand combat mi ngi ci médecin bi, ni dañ ko pompe gaz.
Ah, mun na nekk, ah, mun na nekk, parce que xaw ma lu mu demee, ndax maa ngi fii actuellement nii. Moom nag mi ngi woon ci diggu géew bi. Ah, alors xaw ma lan lañ ko def ba loolu am fa, mais de toute façon am na loo xam ni.
Ah, joxe nañ victoire.
Joxe nañ victoire parce que dañu wax ni sa mbër mënul bëre parce que dañ ko pompe gaz la wax ci bët.
Ah waaw, léegi xam nga loolu, man loolu yëpp li ko indi mooy ñii ñoo créé loolu, parce que am na loo xam ne rafetul. Dugg ci biir enceinte bi du caageenu bunt bii par force nga war a duggee. Dafa am loo xam ni su fekkee ni day yàq làmb, mën nañoo toog ñëw ni la carrément waroo dem ci camp adverse bi, maanaam lépp lu jëm ci camp adverse bi luy yàq làmb la, waroo ko def. Mais ci biir sa côté, bu la neexee nga bañ a duggee fii, ñu ubbi la fii nga dugg, loolu amul dara lu muy yàq ci làmb. Kon nag buñ la joxee yenn cër yi, waroo cee abusé ba lu la neex nga def, di jël nit ñi di leen booleeg ay alkaati, ñu leen di outragé wala ñu def loo xam ni war ñu koo def.
Léegi lii, yan taxawaay nga ci fas yéene taxaw sa diggante ak CNG par rapport ak Ndoye mi nga xamante ni coow li ci moom la jóge?
Mais bind pour wane ni moom lii ñu koy def, au lieu mu indi jàmm, moom day créer toujours loo xamante ni du jàmm, parce que mbër mi mënoon naa dugg def li muy def la ba làmb ji jeex. Mais tey jii créé na fi loo xam ni kenn xamul kan moo ko pompe gaz, ba tax na tey jii ah mbër mi bëriwul. Kon loolu lan lay jur? Moom lu fi am tey jii moom moo ko créé, ndaxte bu fekkoon ni mbër mi dafa ñëw rek dugg, problème benn problème du am. Kon su ñëwee créé fi loo xam ne diggante alkaati ak ñoom ba pompe gaz am ci, kon mo lépp ci Ndooy la jóge.
Tey lii, Père Balla, lu mën a yëkkati fitna la.
Man lii jaaxal na ma, lu ma bett la, xalaatuma woon ni lii dina am ci làmb ji. Te l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, nañu jox ñoo xam ne maîtriser nañu règlement bi làmb ji, ñu diriger ko. Parce que Ndoye mële maa ngi ko fekkoon ca bunt ba arrivé des lutteurs. Ki nekk arrivé des lutteurs, lan moo ko indi ci géew bi ba mu tëj ay barrières? Ñaareel bi, mbër mi, manager bi, CNG benn lañu, mënuñu réeroo ndax benn famille bi lañu. Nañu mayante ay sens. Mbër mi bu dee def loo xam ne xam nañ ni lii day yàq, warul am, te mi ngi koy forcer, nañ ko bàyyi mu def ko, mais il faut écrit. Licence baa nga ak CNG.
Loolu laa ko wax, mu ne ma bind ma.
Ñoom mën nañu ko sanctionner, ñoom mën nañu ko arrêter, ñoom mën nañ ko def lu ñu ko bëgg a def. Waaye lii am nii gëj na am ci làmb te warta am, warul am, ndax amateur yi fay seen billet, ñiy jóge Kaolack fu nekk ñu ñëw seetaanuñu làmb, ñu tas làmb ji ni benn mbër bi dafa blessé.
Lii day yàq, lii day arrière lamb. Te monsieur Bira Sène, le président CNG, bu ko déggee dina am lu ko naqari. Le directeur administratif Ndiambé Diop bu ko déggee dina am lu ko naqari. Tey le ministre des sports bu ko yëgee dina am lu ko naqari. Le manager, commencé ko ci président bi, kontaanul. Amateurs yi kontaanuñu. Lii gënul ci kenn ci famille làmb. Kon nag nañu xoolaat taxawaay yi, Lamine, te dellu ci règlement yi, te bàyyi di force reste à la loi. Tey yow mi nekk CNG am benn droit, alkaati bi yow rek lay tëg bët. Soo xoolee koo xam ni kii mi ngi ci làmb, même bu la tooñul, boo ko nee dóoral sax mu dóor. Kon nañu joxante cër, jàppalante, yërëmante, dimbalante, xam fi ñuy teg suñu tànk.
Mais Alaaji Pala, xam nga tey jii bu fekkee ni mbër mi dafa jógee ci place bi mu war a nekk, ndax dañoo délimiter les zones. Zone A la ñuy wax ak zone B. Moom bu doon dafa dem ci zone B, kooku yoon mayu ko pour mu dem mu dafa jaar. Mais bunt bi sentiroo fi jaaree, ñu ubbil la pour nga jël ci zone bi nga xam ne fa nga moom. Loolu gisuma fi lenn loo xam ne war naa tax ñu fay nekk di puusante, ngay wax alkaati yi kii bu mu fi dugg ak nangam ak nangam ba lii yëpp am fi. Tey jii kenn mënul xam kan moo pompe gaz, parce que mbooloo mu la wër, kenn ku ne di puus, lañ lay def ba nga gaañu, loolu kenn mënu koo xam. Ndooy moo war a xam lan lay def, moom dafa am ay responsable dañ ko jox.
Kon fas ngeen yéene saisir CNG?
Mais bien sûr.
Président Bira Sène.
Il faut ñu saisir le CNG, ndaxte am na loo xam ni duñ la jox cër rek ba tax yow loola neex nga def ko nit ñi. Su fekkoon luy yàq làmb la, ñun manager duñ ko nangu. Mais mbër mi am na droit ni buntu bii duma fi dugg, ñu tekki fenn mu dugg foofu. Bu doon ci buntu bu porte centrale ba, à la rigueur dugg nga ci porte centrale bi, yaa ngi ci biir enceinte bi. Lii ay
Même man li ma jàpp mooy même bu ci amul droit sax.
Waaw.
Même ba bu ci amul droit, Ndoye warul dem ak ñoom ci épreuve de force.
Waaw.
Parce que bu nekkee Ndoye dong mënul tee kii. Man su ma bëggoon a dugg fee dong, Ndoye mënumaa tee. Mais tamit na éviter chaque jour ñu koy dégg ci yu mel nii. Depuis porte centrale bi ba fii, keroog dégg naa am na mbër bu ko fi door. Na éviter yooyu noonu, parce que mbër bu ko fi mer dóor ko fi, dañ lay aj. Yàlla mën naa dogal nga dóor ko mu gaañu. Na waxtaan ak CNG, waxtaan ak ay kilifaam wala ay kilifaam waxtaan ak moom, ni ko yow bind lañ la sant, bindal nga indil ñu rapport, bu ko defee ñun ñu àtte, ndax ñoom ñoo mën a àtte.
Waaw, xam nga bu fekkee ni tey jii da nga ñëw toog, ñu la am ñoo xam ne sax dañ leen di soupçonné ñoom, loolu da nga war a leeral sa bopp ci ni yow amoo kenn koy faral. Mbër mi dafa bëgg dugg, lan moo tax mënoo dugg fee? Nga ni man bëgguma duggee fii, ñu tekki la fii nga dugg. Yaa ngi dégg? Dem bëre sa combat mu jeex, kenn ku ne dem sa yoon. Mais yow nga ñëw toog doo fi dugg, woo alkaati yi ñu ñëw, ba alkaati yi kenn ku nekk lu leen neex ñu def la ko. Yaa ngi dégg?
Yow dañ laa téye woon.
Waaw, man xa gisoon alkaati yi nuñ ma def, parce que man fee laa ni comme noonu la mënul dugge fee, nga ñëw dugge fii. Kon li gënoon mooy ñu bàyyi ko mu dugg, mais alkaati yi ñëw ne ma doo duggee foofu, parce que Ndooy ci boppam moo leen ne bu mu fi dugg, na dem jaari ci porte bee. Te loolu du obligation ci làmb. Làmb Ci nangu ak lu ñuy tere, mais loolu kenn terewu ko, parce que mi ngi ci biir làmb ji, nekk ci biir zone am.
Règlement yi.
Zone am boobu fu mu ne ubbil leen ma bunt, foofu lañ koy ubbil bunt. Kenn ku nekk am na fooy duggee. Kon est-ce que par force buntu bee dafa war a duggee? Bu ko neexee ñu ubbil ko fii mu duggee fii, ndax fu nekk la ñuy ubbee bunt. Kon ban inconvénient moo am ba ngay taxaw ni par force ci buntu bii la war a duggee, waruñu ko ubbil feneen? Lamine, làmb ji ñun ñoo ko moom. Kenn ku si nekk la ngay wax na nga koy wax pour loo xam ne day defar làmb. Programme bu toll nii ñu toog pendant des mois di ko préparer ba jour bi jot, fii laa war a duggee, te fi nga war a duggee ci sa biir zone la, warul yàq làmb.
En tout cas daal lu ci bari war nañ ko waxtaane waat, ndax luy defar moo gën luy yàq. Parce que bu fekkoon làmb dañuy wax dafa am ku ko moom mu nekk benn nit kese, promoteur la ñuy wax. Ndax moom moo génne ay millions. CNG dañ leen fi teg pour ñu réglementer, pour ñu jubbante, waaye taxul ñu moom làmb. Amateur moomu làmb, reporter moomu làmb. Làmb bu fekkoon benn nit a koy moom, promoteur lay doon. Waaye wax ngeen ko sànq, ngeen ni làmb famille la, ku ci nekk mënu cee ñàkk, kon nañ ko waxtaane. Waaye Ndoye mii nag il faut ngeen waxtaan ak moom, saisir Bira Sène mu waxtaan ak moom, ndax yaakaar naa ne waxtaan mooy indi jubóo.
Waaw, xam naa gars yi danañ saisir Bira Sène, parce que làmb moom famille la. Promoteur ba, mbër ma, manager ba, amateur, CNG mënuñu tàggoo. Kon bu ñuy ànd dañu war a defar loo xamante ni bu ëllëgee li muy jur day am njariñ. Lii am tey jii nag naqari na ñëpp, parce que combat bu toll nii Ñu naan tey jii danañu xeex, danañu bëre, danañ def lii, ñu jékki-jékki yëkkati loxo kenn. Làmb amul. Vraiment naqarlu nañ ko trop. Waaye nag comme am nañ kilifa, kilifa gi dina agir. Su agiree, luñ ci jëlee rek mu doon ñàngat bu ëllëgee kenn bañ ko dolleeti wala kenn bañ ko defati.
Kontaan continuer.
Ah?
Kontaan continuer.
Waaw, kontaan rek, sant Yàlla.
Continuer.
Continuer jëm fan? Ca Lutte TV.
Ma ne kontaan continuer.
Waaw, fu ñu continuer jëm laa xamul.
Mer maîtriser.
Lu ñuy maîtriser?
Mer dañ koy maîtriser.
Waaw, mer de moom nga am maîtrise baax na ci.
Kontaan continuer na.
Mais continuer bi laa xamul mooy lu mu lay jural.
Xamoo ko?
Déedéet, xaw ma ko de.
Kontaan di wéy rek.
Di wéy di kontaan rek. Ah waaw, loolu de moom jàmm la. Jàmm daal, yàlla nañu ko Yàlla defal. Yokk.
Dem ba xaar Yàlla dëkk ba.
Xaar Yàlla moom, man wax dëgg Yàlla. Ah, xaar Yàlla la ñu ko tuddee, waaye man xat na ci man. Mënuma faa dëkk.
Déet waay, père.
Non, Pikine laa dëkk, Pikine laa gën a kii.
Bul toog, bul toog, demal, demal. Mermoz nag, Mermoz?
Mermoz, ah, Mermoz nag dëkk bu neex a ngi noonu. Waaye am fa parcelle ak a jafe. Faaw nga am, faaw nga doon, faaw nga daan boromi jamaa de.
Est-ce que xam nga, ah, mais kon yow mën nga fa am ndax yaay borom jamaa yi.
Waaw, jamaa bi nag dama koy dégg mais seegul de.
Xam nga dëkk bi ñuy wax Waxal Jàmm?
Waxal Jàmm. Bari na ay dëkk yu ñu tuddee Waxal Jàmm, waaye jàmm daal képp ku koy wax jàmm rek ngay am. Ku wax la ca des am la ca des.
Juste après Kébémer am na dëkk bi ñuy wax Waxal Jàmm.
Waaw, am na sax Dakar sax am na wax quartier Waxal Jàmm, mais jàmm daal lu dul jàmm, jàmm la gën.
Xam nga kar yi ñu naan Wàqi Naan?
Waaw, Wàqi Naan bu njëkk ba dafa amoon ay quartier yoo xam ne fii ci Dakar ndox mi dafa jege woon. Maanaam boo wàqi waan rek da ngay gis ndox, ñu naan Wàqi Naan. Waaw, yooyu amoon na fi.
Kon yow yàgg ngaa wàqi di naan?
Ah, man nag musuma wàqi naan, wax dëgg Yàlla. Musuma wàqi naan fenn. Waaw, ay robinet laa fekk ci réew mi, di dox ci robinet yi.
Mas ngaa dem Fuuta?
Waaw, Fuuta mas naa faa dem.
Ban dëkk nga demoon ci Fuuta?
Dëkk demoon naa Matam.
Matam.
Podor.
Podor.
Waaw, yooyu dem naa fa.
Caareen, dëkk bi ñuy wax Caareen nag?
Caareen danaa koy dégg, mais xëy na sax jaar naa fa taxaw ma ko.
Dem naa fa am fa ñetti fan, man ak Babacar ak Mohamed, àndoon nag benn waay boo xam ne dañ ko tudde woon benn 72 heures foofu, muy les 72 heures de Caareen.
Ànd ngaa ki dóorkat nag.
Ànd ak Titi ak Queen Biz.
Laay, kon toj ngeen foofu.
Rajax.
Maasale ko ba mu nooy nepp.
Waaw.
Jëndal ma buteelu ndox ma naan, sama put mi tàng na.
Xam nga dëkk bu ñuy wax Bayti Mbasin?
Bayti Mbasin maa ngi koy doog a dégg tey. Bayti Mbasin.
Xam nga dëkk bu ñuy wax Sagata Geet?
Waaw, Sagata Geet xam naa ko bu baax. Sagata dëkk bu rëy la, bokk ci région de Louga.
Waaw.
Di dëkk boo xamante ne aada ak cosaan am na fa. Di dëkk boo xam ne dëkku xéewal la.
Sagata, waaw, dëkk xéewal la, ay sëriñ, ay kilifa nga fa dëkk. Waa kër Cheikh Pathé Sarr, waa kër Cheikh Oumar Sarr.
Dëkk bu rëy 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 la.
Cheikh Sarr bi moo seexal seen maam ñooñu.
Moo seexal seen maam.
Waaw.
Dëkk bu rëy la.
Waaye dëkk bu ñuy wax Njóobeen ak Mbamba Ngiraan, ndax xam nga ko?
Njóobeen nag dafa bari. Région boo dem am na fa. Ndax nag ku sant Jóob dafa yàgg ci réew mi.
Ndooyeen nag?
Ndooyeen itam boo demee Yoof am na fa, am na Caaroy, am na sax ci Bawol.
Am na ci wetu Lora.
Am na ci Kajoor. Waaw, yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne ay dëkk cosaan la, ndax Sénégal dafa baaxoo cosaan.
Xoolal kii, xaalisu boisson la may laaj, demal, boisson yi day ñëw.
Lekk na banaana, man naan ndoxam, kenn nag benn ak benn la, ku ne na dem.
Parce que moom da lay fekk ngay liggéey, mu jox la boisson bi dem, bu làmb jeexee mu taxaw la.
Ba pare fekk ñuy liggéey mu lekk sama banaana, kon na yem ca banaana ba.
Xam nga dëkk bi ñuy wax Njaañ?
Njaañ am na ci côté Njaareem. Njaañ aussi dëkk la yoo xam ne dëkk cosaan la.
Am na wetu Louga.
Am na boori Louga ay Guet Ardo mi ngi ci booru Jolof.
Xam nga Guet Ardo? Kon xanaa day ñaar.
Ah?
Xanaa day ñaar.
Ah, xam nga dëkk yi li ci ëpp bay ñett ba ñeent ba juróom, loolu moom moo tax dëkki cosaan la ñu daal.
Mës ngaa dem Nguraan?
Nguraan, waaw, Nguraan mi moom it mi ngi ci région de Louga. Moom itam dëkk bu rëy la, dëkku cosaan la.
Kon yow fan nga demagut?
Ah, bari na fu ma demagul, bari na fu ma dem, ndax Sénégal moom ay pàcc pàcc la rek, du fépp ngay mën a teg sa tànk.
Casamance mës nga faa dem?
Ah, dem naa fa, ànd fa ak sëñ Modou Niang, tëgg fa ay journée yu mag a mag a mag, drapeau Ablaye Balde, ay yoon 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 yoon. Waaw, moo tax xam naa Casamance.
Kolda?
Kolda aussi, bu yàggul dem naa fa.
Ah, ba ngay ñaani seet ba?
Déet, ñaani wu ma woon seet.
Tamba nga demoon, Tamba di ñaani seet.
Waaw, mais ñaani wu ma seet Kolda, bul ma dugal de, bul ma dugal. Maa ngi nuyu Sidi Jaxate borom.
Non, ba ngay ñaani seet ba laa.
Maa ngi nuyu Sidi Jaxate borom bis bu rëy bi.
Non, yow yaa fi demoon takk ab sëy.
Ñu yem foofu, li ma takk ci sëy bari na, tudd yëpp laa mën a wax fii.
Reug Reug gis naa ko sànq mu estati benn gendarme buy takk soxna. Maa ngi soog a gis gendarme buy takk soxna.
Mais gendarme yi ci réew mi la ñu bokk, ay nit lañu, ay imaam a ngi ci seen biir.
Ay nit ñu baax a ngi ci seen, ñoom ñëpp dañoo baax.
Cartouche ñu ngi lay Cartouche ñu ngi koy nuyu, di nuyu Tumaani.
Takk sëy. Kooku nag nee ko sama doom la.
Serigne Ndiour bu Osodou.
Serigne Ndiour sama doom la.
Góor gi Njaay bu Lutte TV.
Góor gi Njaay bu Lutte TV, maa ngi koy nuyu.
Tuuti yaay Sarr ak Omzo bu Garga.
Mais Cartouche, damay dem drapeau chef de l'État, namm naa la, namm naa la.
Cartouche.
Cartouche.
Kon baax na.
Li ma ko wax.
Kon kontaan di continuer rek.
Kontaan di continuer ba tus ba.
Di mer di maîtriser. Jërë ngeen jëf. Xaar ñu léegi sur Lutte TV ak seen.